Yu jigéen yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen gërëm ci ñëw gi ngeen ñëw wuy si woote bi nga xam ne woote naa ko pour jàkkaarloog yéen, am kaddu yu ma bëgg a yëkkati jëmale ko ci askanu Sénégal. Dama wax toujours ne journaliste ci réew mooy, rawatina ci démocratie, mooy nopp askan wi, mooy bëtu askan wi, mooy làmmiñu askan wi, mooy fekk lu la sori lool mu jegeel la ko, nga dégg ko walla nga gis ko. Kon day nekk pilier essentiel ci démocratie. Moo tax ba réew moo dem fekk fa presse bu libre, boobu réew am na démocratie. Moo tax tout démocrate war nay occuper préoccupation mu nekk presse mën a moom boppam. Donc kon bi ma amee 60 fan ci kaso bi te ma jàpp ne c'est une séquestration, parce que la ñu ma jiiñ lépp lenn laa ci defut, danaa ci desewaat ba ci kanamee. Waaye nag na ma duggee ci kaso ba ci wér laa fa génne ci wér. Gërëw gërëw luwu ma fa de la fin, xam-xam luwu ma fa, na ma fa duggee laa fa génne. Ba ma fa duggee ay fekk naa fa ay doomu Sénégal ak ñu dëkku ci réew mi. Na ma fa nekk danaa ci des ak yéen ak yenn initiative yi nga xam ne mën naa ko yëkkati, parce que li nga xam ne moom laa retenir muy leçon principale bi ma jóge ci Rebeuss mooy bu ñu def ndànk, yërmande Yàlla dina yéex a wàcc, mën naa bañ a wàcc Sénégal. Ndax ñee fa nekk, ñoo bàyyi leen fa, ñu ngi ci situation bu metti am te kon administration pénitentiaire ba fa nekk, directeur ba ak son adjoint, le chef de cour Ibnou Maguette Faye ak son adjoint et l'ensemble des personnels ak prisonniers yi, ña ngay góorgóorlu pour nit mën faa dëkk. Waaye situation ba compliqué, mais danaa ci desewaat bu ci kanamee. Ponk bi ma jëkk a bëgg a ñëw ak yéen nag mooy ña nga xam ne ñoom laa bokkaloon néeg, muy chambre 42, ma nuyu leen. Nuyoo ba nag dama ciy tudd kenn ndax moom laa ci sañ a tudd, ndax ñi ci des xaw ma sax bëgg seeni bokk xam ne ñu bëgg ña nga kasoom déet, muy Lat Diop. Lat Diop fa laa ko fekk ak 11 nit. Am na keneen ku génn waaye ñoom laa fa bàyyi. Donc damay tudd turu Lat pour nuyu ñëpp ña nga xam ne ña nga fa nekk, di leen xamal ne sama xel taq na ci ñoom. Bokk na ci loo xam ne mën naa ko gërëmee Ibrahima Ndoye mi ma jiiñ ne dama saaga waa Pastef ba tax mu condamné ma, mu toppalu ma, ak juge yi ma condamné, mën naa leen a gërëmee ay xarit yu bees yu ma am Rebeuss. Parce que xam nga 50 fan kooko nekkal ci néeg am na lu dox seen diggante. Et ce que j'ai retenu ñi ma bokkaloon néeg mooy dignité lañ fa nekkee. Ay kilifa yu mag nag lañ, waaye ñëpp dignité lañ fa nekkee. Xam ne ñi ngi kaso, xamaguñ kañ lay fay génn, waaye ñu ngi fa nekk ci dignité. Bi ma génne ci biti nag, lu ma mën a def pour ñu génn dinaa ko def, ndax lu ma mën a def dinaa siiwal lu tax ñu nekk fa pour ñu mën fa génn. Encore une fois daal maa ngi jàll ci Laat di nuyu Saaña, di nuyu jëwriñ, ñoom danañ xam li may wax, di nuyu CB, di nuyu major commandant pardon, di nuyu Mamnar, c'est un Azerbaïdjan la dëkk, fa la nekk, ak sama beneen xale bu ñuy wax Alexandre Thiam, mu nekk moom Guinée Bissau. Mais ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di leen masawu, di leen xam ne daal bu ma sañoon ñoom fay jëkk a jógee, parce que man bi ñu ma condamné te ma xam bis ba ma fay jógee, dama ne Yàlla ngeen ma fi jëkk a jógee, waaye pour le moment suñu borom dogalu ko. Teg ci nuyoo bi nag waa 43, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, bëgguma tudd fi seen tur. Ak 48 ñooñu ñoo bokk secteur, mooy secteur bi ñetti néeg a fa nekk. Ñun suñ bos 12 nit a fa nekk, waaye yeneen yi benn bu ne lu 160 ma nga fa. Pour vous dire que situation ba ñu fa nekk xaw naa jafe. Di nuyuwaale les employés, danaa leen ko expliquer, mooy prisonniers yi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk 6 heures du matin ba ba ñuy tëdd ñi ngi ñooy nettoyer prison bi, ñooy toggal prisonniers yi, ñoo leen ko yët ñu lekk, visiteurs yi bu ñu fa ñëwee ñoo leen di yët seeni quitus pour ñu mën leen a gis.
Bis bu Yàlla sax 24 sur 24, on les appelle des employés, mais duñu employés parce que c'est des volontaires, ndax li ñu def kenn fayu leen ci. Ñooñu bu ma ñëwee ci kanam dinañ, bu fekkonte ne loolu amuñu fa, bis bu Yàlla sàkk Rebeuss mën naa nekk ab bateau le Joola. Ma fàttali leen ko, Rebeuss ab fu ñu denc fas moo taxoon tubaab bi tabax ko, ab ara la woon. Bi ñu amee indépendance ñu def ko kaso, la fa war a nekk ci nit ëppul 80 nit. La mu xaj, la fa xaj, la fa nekk fii mu ne nii ëpp na 3000 personnes, muy 3000 nit. Kon xam ngeen ne nekkin wa metti na. Nekkin woowee nag bu fekkee mën naa nekk, prisonniers yi seen bopp ñooy togg, ñooy fóot, am na tailleur, bu courant bi yàqoo ñoo koy defar, ñooy tabax, ñooy peinture, carreleur, lépp prisonniers yi ñoo koy def. Loolu aussi dinaa ci déjà parce que am na leçon bu ma ci jàngat boo xam ne jàpp naa ne am na luñ ci war a def. Kon encore une fois, prisonniers fa nekk yépp maa ngi leen di nuyu, di nuyu personnel bi, di ra ci biir 42. Ma fàttaliku, ma nuyu aussi Faye, mooy ki nga xam ne ñun bu ñu bëggee dara mënu koy jëndali, moom mooy nettoyer foofu. Ça veut dire que on a une forme de vie là-bas extraordinaire et que képp koo xam ne dund nga ba jóge Sénégal ba dund te mosoo dem Rebeuss, am na loolu umpale loo ci Sénégal. Évidemment, je ne vous souhaite pas d'aller à Rebeuss, mais je crois que c'est un passage extraordinaire. Ku fa jaar ku ne boo génnee da nga jox sa bopp beneen mission ci askanu Sénégal. Encore une fois donc, prisonniers yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu comme ni ma ko waxee sànq le personnel pénitentiaire, directeur adjoint, le chef de cour Ibnou Maguette Faye ak son adjoint ak l'ensemble des alkaati ya fa nekk. Bu loolu jàllee nag, li nga xam ne tiis na ma lool, ñi nekk Rebeuss. Face aux caméras, d'accord. Ma ñëw dugg nag fondamentalement ci biir Rebeuss. Gis nga boo fa nekkee ba jóge fa, li lay jaaxal mooy 3000 personnes yi nekk biir Rebeuss, soo ko boolee peut-être 12 000 yi nekk ci yeneen kaso yi, soo boolee lañ def lépp, mëtul le dixième, mëtul asakay caay-caay gi waa Pastef def ci réew mi diggante 2021 ak 2023. Te pourtant ñoom génn nañ kaso, ñenn ñaa nga président de la République, ñenn ñaa nga primature, ñenn ñaa ngi ci gouvernement bi, ñenn ñaa ngi ci Assemblée nationale. Normalement bu fekkonte ne Sénégal jub rek mooy seen yitte, keroog bañ joxee Bassirou Faye Diomaye Faye réew mi lañ waroon a tëj, tëj kaso yi, tëj tribunaux yi, parce que nag ñi yàq li Pastef yàq ci réew mi teewul ñu nekk ci biti yor réew, kon nit waratul nekk ci kaso. Parce que nag boo boolee li ñu def lépp, crime yu ñu mën a commettre, délit yu ñu mën a commettre, ça ne fait pas le dixième de ce que le Pastef a fait. Parce que ces prisonniers là lëkkuñu Auchan ba xañal leen 15 000 milliards, lëkkuñu ay Total, lëkkuñu ay Shell, tëjuñu ay banque, taaluñu CESTI, taaluñu kuddu, taaluñu fac de droit, sooke wuñ faatu juróom benn 80 nit yu tegal, sooke wuñ faatu ñaari xale yi ñu lakk ci Rebeuss, ci xaar Yàlla. Kon encore une fois jàpp naa ne bu fekkonte ne Sénégal réew mu jub rek mën a intéressé, prison yi dañ ko waroon tëj, parce que nitu Pastef waru nekk ci bitti di doxi salaam te nit nekkati ci kaso, parce que li ñu def ci réew mi ci lu bon kenn xamul nu mu toll. Maintenant ma ñëw ak yéen nag ci mbirum la ma fa yóbbu woon. Ci ko ñu bari ci yéen xam nañ ko. Dañu maa jiiñ ne damaa saaga waa Pastef. Bi ma jotee convocation bi, sama rakk bi lañ ko la policier bi gis ne ko dañuy woo monsieur Diakhaté cybercriminalité. Ma woo ko ne ko jox ma alkaati bi, mu jox ma ko, ma ne ko joxal convocation bi sama rakk ji, parce que fi ma nekk xaw naa sori, dalay jërul ngay déplacé wu. Mu jox ma ko ne ma, ma ne ko ban heure laa ñëw, mu ne ma 10 heures, 9 heures 20 fa la mu fekk. Ñu toog fa ba 10 heures, ba 13 heures 6 minutes ñu door a commencé audition yi. Ba ñu retardé rek laa xam ne ñii sérieux wuñ, parce que nag magum jëmm nga woo ko di fonctionnaire, woo ko 10 heures, normalement 10 heures war nga commencé, mais ils sont restés jusqu'à 16 heures, 13 heures 6 minutes ñu door a commencé audition yi. Alors bi ñu commencé audition yi, am question bu ma alkaati bi posé ne ma yow da ngaa wax ne waa Pastef ñi woteel Pastef dañoo alku. Mu ne ko waaw, loolu maa ko wax. Mu ne ma waaw, kon da ngaa bëgg wax ne président de la République, premier ministre ak gouvernement bi kon dañoo alku. Muy piège bu garaaw, parce que boobu moo ne ko woon waaw rek mu poursuivre ma pour offense au chef de l'État. Ma jàpp nag policier bu normal warul jéem a piéger ab citoyen pour mu daanu. Na ko laaj rek li mu ko bëgg a laaj. Bi ma ko waxee, ma ne ko moo lieutenant, li nga wax c'est très grave, ndax Sénégal le vote est secret. Le secret du vote est Code est protégé par quatre dispositions du code électoral. Bu njëkk ba, boo duggee, lu mu tuuti tuuti da nga jël juróomi bulletin pour ñu bañ a xam koo woteel. Boo bulletin bi da nga koy dugal ci enveloppe boo xam ne c'est pas transparent. Isoloir bi ngay dugg pour ñu bañ a xam koo voté, koo woteel la. Soo wotee ba pare, dugal bañ dugal bulletin yi ci biir urne bi, bu ñuy def dépouillement, bu ñu koy sotti, bulletin bu feeñ bu ne dañ koy considérer comme un vote nul. Ma ne ko puisque le vote est secret au Sénégal, man de sama jabar maa koy yóbbu chaque année mu wote, musuma xam ku muy wote, moom itam musuma ko wax ku muy woteel, parce que le vote est en secret. Moi, j'ai fait l'obligation sûrement de ne pas dire à ma femme.
Sa portable amul rajo.
Non.
Sa poche, sa portable.
Donc musuma xam kan lay woteel. Donc ma ne ko yow boo xamee ne Bassirou Diomaye Faye waa Pastef la woteel, loolu yaa xam mooy xaw ma ko. Évidemment, du point de vue logique, il est mën ngaa supposer que président de la République waa liste Pastef la woteel, mais le droit, c'est pas de la logique. Le droit, c'est des textes du français. Ginnaaw le vote est secret, xam moom xamul kan la woteel, mais bu ma nekk woon waa këlee bokk rek, mu poursuivre ma pour offense au chef de la. Et je crois qu'une police digne de ce nom doit éviter de se comporter de cette façon-là. C'est-à-dire bëgg a jàpp Moustapha Diakhaté warul tax ngay violer les lois de la République et le code électoral, c'est une loi de la République qui dispose que le vote est secret, que donc kenn waru koo xam. Alors ñu nekk foofu, bi ma fa yendoo ba ay booru ba ngoon, ñu indil ma benn texte ne ma signé ko. Ma xool ko, ñu bind ci indice pour insulte à une communauté qui a un caractère national par un système informatique. Ma lire ko, ma ne ko duma ko signé ndax lii man waxuma ko. Après ñu def ma yóbbu ma garde à vue gendarme, police su Colobane, ku police su Plateau, pardon. Ba lundi ñu xëy yóbbu ma Kaaw ba, fi ñu naan Kaaw ba foofu ngeen di wax naan ñu ngi ci kaaw bi, ñu ngi koy waaj a présenter le procureur, na ngeen fa jaar. Alors bi ma fa toogee, bi ma ñëwee, ma dugg fekk fa Adama Gaye, maa ngi koy nuyu. Adama Gaye, bi ma ko gisee, ñaari ñetti la sama xel dem, parce que dama xam yaayam d'abord, parce que xam naa ko bu baax, mais nekk xale bu ndaw laa xam yaayam ak ñaari rakkam bu góor ak bu jigéen. Ma fekk mu tëdd, mu jóg diyu, ñuy waxtaan waxtaan ci réew mi. Après maintenant lañ dem. Maintenant procureur bi ñu toogee ba ngoon, parce que boo xëyee dañ naan da ngay face à face avec le procureur. En réalité, c'est quoi? Da ngay boo fa toogee ba ngoon, procureur bi dañuy, procureur yi ñooy ñëw, kenn ku ne yorub loo bi mu yor lay wax ñi nga xam ne soit dañ leen bàyyi ñu ñibbi wala ñi nga xam ne dañ leen def, dañ leen di téye pour juger leen. Alors ñu procureur bi ñëw wax ma ne dañ lay def mandat de dépôt, waxaat la ñu lay waxoon ne dañ lay topp parce que da nga saaga ab groupe humain, groupe ab communauté qui a un caractère national par un système informatique. Mu dolli ci lu bokkut ak la ci police waxoon, mooy tenir un discours contraire aux bonnes mœurs. Ma ne ko lii de say waxi bopp la, man du samay wax, parce que boo gisee ma wax loolu mooy baatu alku bi ma wax ak baatu gaal du dof du teer la ñu jàppee ay saaga. Man na wax dëgg Yàlla, ab séeréer bu mel ne Fatou Kama mën naa bañ a dégg, mën naa bañ a xam alku. C'est Saalum Saalum xëy na bu mel ne Kebe mën naa bañ a xam gaalu dof du teer, waaye man mi di wolof dëkk Kajoor xam naa ne alku du saaga, ndax alku bu doon saaga de su ko wax ci jàkka, te jàkka ju ngeen dem da ngeen dégg ñu bu ñuy wax nit ñi dinañ yedd pour ñu góorgóorlu ci mooy Yàlla bi, dañ koy tudd. Kilifa yu mag yi di ko bind ci seen téere, muy baatu arab boo xam ne la muy tekki ci arab ba mooy ku musiba dal. Ku musiba dal du saaga. Non seulement du saaga, mais man xam naa saagay wolof, mais sama kër gi ma moom jur samay doom sax kenn du fa saaga. À plus forte raison may saaga ci télé. Maintenant bi des mooy par un système informatique.